Benn waxtu jot na, mbokk yi, nu ngi leen di nuyu, rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias. Ñu jukki leen xibaar yi. Di gën a fës, Kédougou am na site d'orpaillage, bërëb bi ñuy gasee wurus bu màbbati, kenn moo ci ñàkk bakkanam. Waa aar li nu bokk, tey la seen marche bi, amuñu autorisation ga, waaye nee nañu loolee du leen tee marche. Maire ya ca région bu Diourbel nemere nañu lool ministre gi yore càmm gi. Nee nañu moo leen tere siiw démb ci bi ñuy amal cérémonie journée nationale de l'élevage. Ñoom maire ya ne ministre bi daal moo leen dàq ba tax teewee wunu ndaje ma. ARMP siiwal na démb rapport am gi ñeel atum 2017. RFM gëstu li ci rapport bi, gis ne am na ay nit ñoo nga xamante ni daal daanaka rapport bu génn ñu jàpp leen ci anam yi ñuy gérer. Bari na ci daal loo xamante ni lëndëm na. Binta Diallo, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Barthélémy.
Li gën a fës ci xibaar yi biti réew.
Xanaa dem rek ba Guinée Bissau, ndax Nuno Gomes Nabiam dina jàppale Umaro Sissoco Embalo. Tey jii si ngoon la ñuy xaatim seen déggoo googule, fekk ñuy waajal élection présidentielle bi. Ñaareelu tour bi 29 ci weeru décembre la ñu ko jàpp. Crise bi nga xam ne am na ca Mauritanie ci diggante ki fa nekk léegi président ak ka fa nekkoon, ana lu mu nar a indil ci wàllu safaan ci doxalinu réew ma? Dinañ jox kàddu gi kenn ku xam-xamam màcc, di directeur publication bu site information Mauritanie bi ñuy wax Initiative News. Ca France nag, wala France daal dinay weddi ba mu set li EI État islamique wax. Kii seen chef d'état-major des armées nee na EI daanelul benn yoon ñaari hélicoptère ci bët gànnaaru Mali bi taxoon 10 soldat wu français ak ñett daal di ciy faatu.
Càmbar gi dina leer ci boîte noire ya. Binta Diallo, jaajëf, yaatal gi ci kanam. Georges Déthié Diop, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Barthélémy Ngom.
Tàggat yaram, ñu bala kàddu gi.
Daañu waxtaanee mondial beach soccer bi amee ca Paraguay. Sunu gaynde yi ñu éliminé leen ci quart de finale yi. Jamono ji fi ñu teg seeni gët moo di atuba 2021. Da ngeen dégg seeni capitaine Al Seyni Ndiaye. Classement FIFA bu weeru novembre, Sénégal moo ne ci bopp ba léegi ci Afrique, toftalu ca Tunisie ak Nigéria. Unai Emery ñu jëlee ko ci Arsenal, loolee ci Angleterre la, gannaaw juróom-ñaari match yi nga xamante ne amu ca benn victoire. Kaka fa wuutu nag jamono ji moo di ki ñu toftaloon ci moom, moo yor équipe ba ci nekk ci négas ndiku.
Georges Déthié Diop, jaajëf. Ci série reportage yi ñuy leen di defal, jagleel ko nag xale yi, tey ñu jagleel ko njàppale bekk gunge gi ñeel xale yi nga xamante ni dañu leen di fitnaal ngir bàyyi ngir bañ jàll ñu traumatisé. Daañ ci ànd ak Papa Balla Gueye. Li ci yéeni kaay, daañ ci ànd ak Mamadou Mohamed Ndiaye. Gis-gis ak RFM, tey ñuy waxtaanee rapport ARMP bi ak it suivi ba ca war. Aliou Ba moo fare ci machine. Kenn moo ñàkk bakkanam, amit keneen koo xamante ni rescapé la. Loolu moom mooy bilan bu tukkee ci mab bi nga xamante ni site d'orpaillage, maanaam bërëb yu ñuy gasee wurus, mab na ko fële ca commune bu Sabodala ci département bu Saraya. Bi mooy ñaareel bi yoon ab site d'orpaillage di fa mab ci ayu bés dong, ndaxte jàppale ne ci ndorteelu weer wi am na benn site d'orpaillage bu mabboon fële ca Bantako, digganteem ak Kédougou toll ci 30 kilomètre. Foofu nag ñetti nit ñoo ci ñàkkoon seen bakkan, amit kenn ko nga xamante ni jëlee woon na ci ay gaañu gaañu yu metti. Li jaaxal kay jamono ji moo di ni mbir mi tegloo ba tax ñu bëri njort ne daal ñi ci autorités yi war nañ ci dugal seen loxo. Ñu wax ci leneen mi ARMP mi nga xamante ni daal dina siiwal rapport am bi ñeel atum 2017 ni ki démb. Waaye nag li ñu seetlu moo di ne daanaka bari na ay nit ñu nga xamante ni dañu leen di tudd ci mbir mi. Daanaka rapport bu génn génn ak seen tur. Mu di nag yorin bi nga xamante ni daal yore nañ ko moomeelu réew mi, bari na ci lu lëndëm. Ñu ànd ceeg Mohamed Ali Mouba.
Cheikh Oumar Anne, ancien directeur général COUD, nekk tey jii ministre de l'Enseignement supérieur, ak Siré Dia, nekkoon directeur général Poste, nekk tey jii PCA LONASE, bokk nañ ci directeur généraux yoo xamante ni dañoo ñàkk sàmmontel yoon ci wàllu passation de marché wala sa si wàllu yorin lu ñëpp bokk. Rapport bi ARMP génnee démb, boo xoolee Cheikh Oumar Anne ñëwaati na. Rapport boobu wane na ni nu mu yoree woon COUD dara baaxu ci. Mu joxe exemple diggante lu mu wax ni loolu la jëndee mobilier de bureau yooyu ak lu mu ko jëndee mat na 120 millions de francs CFA. Kon gis ñu xaalis boobu nee na mes ne maintin. Moom sa Cheikh Oumar Anne, ci 2017 OFNAC jotoon na ko jàpp loxo ci poche, ndaxte dafa jàppoon ni dafa def ay subventions yoo xamante ni jaarul yoon, détournement de deniers publics ak usage faux. Demoon na sa ba OFNAC recommandé kon ñu bañ ko joxaat mu gérer loo xamante ni lu ñëpp bokk. Naka noonu itam rapport OFNAC bi dafa ne woon dañoo war a Dossier boobu kon justice, su ko defee ñu topp ko. Naka noonu itam kii di Siré Dia, ancien directeur général poste, moom itam rapport ARMP bi jàpp na ko, ndaxte wane na ni diggante 2012 ak 2019 nu mu yoree poste bi dara baaxu ci. Joxe na exemple nu mu doon defee marché yi, dara jaarul yoon. Naka noonu itam yeneen njuuj njaaj. Rapport OFNAC bi moom itam daf ko jàppoon, moom mii di Siré Dia, accusé ko faux ak usage faux ci ay jëndu matériel bureau. Waaye nag moom Siré Dia ak Cheikh Oumar Anne dara fekku leen ci. Cheikh Oumar Anne moom sa dañ ko jox promotion, dañ ko nommé kon ministre de l'Enseignement supérieur et de la Recherche. Naka noonu itam kii di Siré Dia dafa jógee poste, waaye nommé nañ ko PCA LONASE.
Mohamed Alimou Ba jàpp ne sax passation marché yi bokk na ci li ñuy waxtaanee ca ndaje mi nga xamante ni Conseil sénégalais des chargeurs ba ngi koy amal ci jamono ji fële ca Mbour, jagleel ko nag ay membres am. Ñoom nag bokk na ci lu bëri ñoo nga xamante ni daal ñu ngi koy waxtaanee, rawatina fexe teg Sénégal ci raay bi, su ko defee ñëpp gën koo naw ci wàllum passation de marché. Loolee nag ñu jàpp ne ñu ngi koy amale ca Mbour, waaye jafe-jafe gi moo di ne seetlu nañ ne daal bëri na ay contraintes ci mbir moomule. Mamadou Ndione moom mooy directeur général u COSEC, ñu teewlu ko ci micro Abdourahmane Diallo.
COSEC day jàppale képp ku yëngu ci importation exportation. Tey gi Sénégal dëkk la boo xamante ne gën na ubbeeku ci wàllu géej gi, ndax am nañu port, am nañu projet port yu mag. Mais Sénégal également, disons, gën na ubbeeku ci wàllu yoon yi egg ci àll bi. Maintenant li ki des rek mooy fexe ba léegi sunu opérateur économique yi ñu gën leen a tàggat. Pour lan? Parce que marché bi ñuy am après, marché boo xamante ne du ci am droit de douane, du ci am ay taxes, yenn taxes yi, mooy marché Afrique nga xamante ne milliard la ak 200 millions wu consommateur. Nu muy tekki, sénégalais biy defar dàll ca fële ca Ngaay dina ko mën a jaay ba Afrique du Sud en zone free tax. Kon marché sénégalais boobu nekk Ngaay dootul marché wu 15 millions de sénégalais, marché 1 milliard 200 millions d' africains lay doon. Kon day am gën a ubbeeku. Li ki des nag mooy nan la ñuy encadrer sénégalais boobu ba mu mën a fexe ba marché yooyu mu gagné ko. Ci yooyu la ñuy liggéey, te chargeurs yi, incha Allahu, COSEC dina leen gën a jàppale. Mais li ci ëpp solo aussi mooy Sénégal war nañu gën a baral lépp luy ay entrepôt, defar ko ci àll bi, pour que aussi entrepôt yooyu mën a nekk ay bases yoo xamante ne ci la ñuy déparé pour mën a conquérir l'Afrique et le monde.
Ñu wax ci leneen, di ministre gi ñu dénk wàllum yoon bi nga xamante ne ci jamono ji ma nga ci Assemblée nationale ji di janook député yi, ñuy càmbar nag budget bi nga xamante ne moo war a jëm ci département am. Bokk na ca nag la fañ lañ fa gën a waxtaanee mu di fitna gi ñuy teg jigéen ñi ak it mbirum Karim Wade ak kii di Khalifa Sall. Amadou Sabar Ba, nu ngi lay nuyu.
Di la fay, Barthélémy Ngom.
Waxtaan wi, fu ngeen ci toll?
Ña ngi koy woyal ba tey nii, mais jàppal ne projet de budget bu 2020 bu jëwriñ bi ñu dénk wàllum yoon am nag yokkute bi ngi toll ci 43 milliards ak 352 millions suñu koppar. Daanaka lu tolloog 2 milliards ak 150 ci millions moo ci yokku, wuuteeg budget bi nga xam ne moom lañ amoon ci atum 2019. Barthélémy Ngom, jàppal ne ay ponk yu bëri waxtaane nañ ko fi ci ñi nga xam ne mooy commission bi ñu dénk wàllum justice bu Assemblée nationale. Bokk na ci li nga xam ne mooy ñu tabaxaat ay tribunal ca Pikine, Vélingara, Kaffrine ak Tivaouane. Waaye ndaw député yi tey waxtaane nañ ne dañoo bëgg rek ñu gën a ñoŋal lépp li nga xam ne mooy ressources humaines ak matériel ci tribunaux yi nekk ca Sédhiou, Salémata, Mbour ak Fatick. Waaye tamit li nga xam ne mooy gën a jagalaat li nga xam ne mooy barab yi ñuy denc maanaam prisonniers yi, maanaam lieu de privation de liberté yi. Te li nga xam tey député yi bëgg nañ ko fi mu toll nii, bokk na ci li nga xam ne ñu wàññi li nga xam ne mooy nombre de mandats de dépôt yi, ngir rek ñi nga xam ne ñoom lañ koy def ñu gën leen gën a mën a assister. Barthélémy Ngom, leneen loo xam ne député yi waxtaane nañ ko ci li nga xam ne fii ci Assemblée nationale, bokk na ci li nga xam ne mooy violence yi ñuy def jigéen ñi ak xale yi. Loolee waral sax ñu bëgg rek li nga xam ne mooy lii di viol ñu criminaliser ko ak li nga xam ne mooy pédophilie. Ci loolee tamit kii di Karim Wade ak Khalifa Ababacar Sall tudd nañ leen fii, ndax dañ ñenn ci député yi dañoo bëgg rek ñu delloo leen ci seeni droit. Ci Karim Wade moomee sax laay des ki nga xam ne mooy Woré Sarr dafa bëgg rek ñu reprendre procès bi nga xam ne moo ca amoon, ngir rek ñu mën koo jox li nga xam ne moom la yellool. Barthélémy, li nga xam ne député yi waxtaan wax nañ ko bi nga xam ne jàkkaarloo nañu ki nga xam ne mooy garde des Sceaux.
Ñu gën a ñoŋal lépp li nga xam ne mooy ñu waxtaan nañ ko, maanaam bokk na ci li nga xam ne mooy condition de détention yi nga xam ne moom la ñu téyee kii di Hissène Habré, nekkoon fi président bu Tchad. Waaw, daanaka rek loolu lañ fi mën a jàppandi fi nga xam ne mooy Assemblée nationale, mais waxtaan yi ñu ngi wéy ba tey, Barthélémy Ngom.
Waxtaan yi ñu ngi wéy ba tey, Amadou Sabar Ba. Ñu nit jërëjëf, ñu nit ñu wéyal suñuy xibaar ak kàddu yi nga xamante ni Aïda Mbodj yëkkati na ko, dénk la ko yow moomu Amadou Sabar Ba, ci mbirum criminalisation viol yi. Moom nag xelam da cee tey, ndax neen daal mu ngi xaar nguur gi jëfee li mu wax, maanaam daal di ko criminaliser. Ñu teewlu Aïssatou Mbodj ci micro Amadou Sabar Ba.
Apparemment, la cause a été entendue.
Ah, ci li ma gis, li nga xamante ne moom la askan bi yëpp doon ñaxtu, dégg ngeen ko, te bi nga fi jàllee après conseil des ministres bi daal di ngeen adopté loi 65 60 bi nga xamante ni dafa ñëw pour criminaliser li nga xamante ni moom mooy viol. Loolee lépp neex na te gis nañ politique bi ngeen xamante ni yéen a ngi siy def, wante balaa mu doon gën a neex ñu gis ngeen adopté ko. Loolee mooy giifal suñu xol. Projet de loi voté ko baax na, wante adopté ko ba ñi nga xamante ni ñoom ñooy def ñaawteef yooyu le ñu mën leen a yóbbu ci yoon, yoon dal seen kaw. Fi mu toll nii loolu rek la ñuy xaar ngeen adopté ko pour mën a giifal suñu xol.
Il est temps que l'État sévisse et nous attendons cela.
Aïssatou Mbodj mu ngi yëkkati yooyu le kàddu sànq nii rek ca Assemblée nationale. Ñuy wax ci xeex bi nga xamante ni ñu ngi koy xeex feebar bi di sida ak diggante yaay ak doom. Yenn saay dañuy faral di ko joxante. Loolee nag ba léegi jëlee ko fi doonut lu yomb, ndax ay facteurs yu bëri, mu xam résistance wàllum social bi la boog sax wala boog wàllum aada gi. Am na it yeneen i obstacle boo nga xamante ni yenn saay góor ñi dañuy bañ a mettre seeni soxna yi nga xamante ni jab na dañoo yore feebar bi, ñu mettre leen sous ARV, maanaam antirétroviraux. Loolu la directeur technique bu Alliance nationale des communautés pour la santé xamle. Massogi Thiandoum moo nekkoon ganu RFM matin ni ki tey.
Am na jafe-jafe ndaxte ba léegi ci Sénégal am na ay xale yu nga xam ne dinañ judduwaale feebaru sida, wala boog bu ñuy nàmpal, bu ñu leen di nàmpal, seen yaay wàll leen. Waaw, loolu nag boo ko xaymaa daanaka am na encore 3 virgule quelque chose pour cent de transmission de la mère à l'enfant. Loolu dafa nekk lu nga xam ne lu ñu jaaxal la, lu ñu yitteel la, ndax actuellement fi ñu yegg ci xeex doomu jàngoro sida ak feebaru sida ci boppam, war nañu mën a fexe ba arrêté ndey di wàll doom ji, ndax ndey ji bu fekkee ne ëmb na te ñu teel ko dépister, jox ko ay garab ci biir ëmb bi, dina faju ba nga xam ne du mën a wàll doom ji. Donc loolu lu mën a nekk la, waaye ba léegi ñu ngi am ay jafe-jafe, ndax jigéen mën na ëmb ñëw, ñu testé ko, gis ne doomu jàngoro mu ngi ci moom. Buñ ko waxee, bu delloo kër ga du ñëwaat, wala bu ko waxee jëkkër ji sax, jëkkër ji si boppam moo koy tere ne ko foofu bul fa dellooti. Gis nañu ay cas yu nga xam ne sax couple bi, maanaam ñoom sax dañuy dem sax far toxu dem dëkki feneen pour que kenn bañ leen xamal dara, pour maytu ñu stigmatiser leen wala ñu joxoñ leen ak yu demee noonu. Loolu nag moom mooy waral bu doomu jàngoro bi continuer di nekk ci deretu yaay ji, bu koy nàmpal mën na ko wàll. Donc loolu nag ñu ngi ciy def ay jéego yu am solo, di waxtaan ak borom kër yi, di waxtaan ak kilifa yi, pour que jigéen ñi bu ñu ñëwee daal ñu xool ne kii doomu jàngoro mu ngi ci moom, ñu teg ay mesures pour encadrer ko, jàppale ko, jox ko ay garab, faj ko ci biir ëmb bi ba nga xam ne du mën a wàllati doomam.
Mu nekkoon Massogi Thiandoum di directeur technique alliance bi ëmb mbootaay yi nga xamante ni dañuy yëngu ci wàllum wér-gi-yaram. 14 simili moo bootu ci benn waxtu.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Waa Aar lu nu bokk tey jii la seen manifeste bi mu di pab marche. Guy Marius Sagna nee na nag dogal gi préfet bi jël daal seen yoon newu ci. Préfet bi dafa tere marche ba, waaye teewul ñoom neñu daañu marche ba Samba di ca Demba. Ñu teewlu ko moom Guy Marius Sagna ak Georges Déthié Diop.
Ñun mënuñu nangu président Macky Sall di ñu xool ci gët naan ñu ay 12 milliards moo tax mu yokk njëgum courant bi. Sénégalais yi dañoo sonn. Wér-gu-yaram bi dafa cher, njàng bi dafa cher, ciment bi dafa cher, luyaas bi dafa cher. Bu ñu wàññiwul dund bi, buñ ko yokk. Moo tax ñu ne ñoo lànk, ñoo bañ, mënuñu nangu yokkute courant bi. 12 milliards nee na moo tax mu yokk courant bi, te moom waa Assemblée nationale, waa HCCT ak agence yi nga xam ne amuñu benn njëriñ, lu ñuy pasar pasar at bu nekk ëpp na ay téeméeri milliards. Donc xaalis mu ngi fi pour jàppale askan wi ci courant bi ak ci fànn yëpp. Moo tax nag donte préfet de Ndakaaru nee na moom d'accordul pour ñu marche diggante place de l'Obélisque jëm palais présidentiel, ñun dinañ ko def. Moom daf ñu proposé ñu marche diggante place de l'Obélisque jëm RTS. Ñu ne ko déet préfet, loolu mënul nekk. Mu Mu ne kon maa bañ, maa lànk. Ñu ne ko waa léegi préfet, may ñu ñu manifester buntu direction générale bu Senelec. Préfet nee na moom moo lànk, moo bañ, ndaxte moom préfet Macky Sall la, préfet APR ak Benno Bokk Yaakaar la. Ñun itam ñu ne ñoo lànk, ñoo bañ. Président Macky Sall dina dellu ginnaaw, te ngir mu dellu ginnaaw tey dinañ dox diggante place de l'Obélisque jëm fi nga xam ne moom mooy palais présidentiel.
Mu nekkoon nag Guy Marius Sagna, bokk ci coordonnateur Aar Li Nu Bokk. Seen marche bi tey ci ngoon, donte préfet bi daal dina leen tere, bëggoon leen a soppiloo itinéraire, ñu ne loolu duñ ca dal. Maire ya ca région bu Diourbel ne mere nañu lool ministre gi yore càmm gi. Nee nañu nag moo leen tere siw démb ci bi ñuy amal cérémonie journée nationale de l'élevage. Ñoom maire ya ne ñu ministre ba daal moo leen dàq ba tax teewee wunu ndaje ba. Abdou Diagne, seen njiit, kàddu yi la dénk Babacar Diouf ci bi ñu amalee ndajeek taskatu xibaar yi ci suba.
Ñu xam ne mag su amee sutura moo ko may boppam. Ñu retourné wu, retiré wu. Li gën a garaaw, ñu dem gis le maire bi doon abrité, nga xam ne moom le maire de Kayel, demandé ko carte. Mu ne ñu même man awma carte, maa ngi nii dama gedd. Préfet bi moo ma jël si nii pour ma dugg ci biir. Boo dem suñu yoon, ndax bëgguñu ko ñu toroxal ci suñu kanami nawle. Pour ma wax leen, ma profité ci ne leen du benn yoon bi. Inauguration Ila Touba aussi noonu la doxe woon. Ñu jàpp ne ñun maire yi dañu war a jox considération. Xëy na bañ nag liggéey bi nga xam ne moo ñu taxoon a jóg mu yàqu, moo tax ñun ñu rocceeku ndànk, ànd ak délégation maire yi ñu àndaloon, ñëw fii conseil départemental bu Diourbel pour def concertation, étudier aussi acte yi nga xam ne ministre Samba Ndiobène Ka posé na ko. Et que pour acte yi mu posé def ñu humilier, waaye teewut ñun ñu humilier, jël nañ suñu loxo dugal suñu poche en tant que maire, jàppale suñu éleveurs yi ne suñuy commune, mais également def mobilisation, jël ay oto ñëw. Ñun ñoo jalonné, ñun ñoo mobiliser, ñun ñoo def lépp, les élus de la région. Su ma nee ñun, mooy ñun ñi nga xam ne ay kilifa lañ, ñuy ay élus nekk ci région de Diourbel. Samba Ndiobène Ka bi ñu ñëwee ba desul lu dugg ci salle bi, mu accaparé carte d'invitation yépp, privé ko maire yi, mënuñu koo am. Te li ñu gën a metti, bi ko maire yi mënta am, ñu ngi gis ay xele ak ay jigéen ñuy séddoo ay carte ci suñu kanam ci période bi nga xam ne dàq nañu maire yi ba ñu jël seeni oto di ñibbi.
Samba Ndiobène Ka mi ñuy waxal, jéem nañoo jokk moom waaye demut. Mamadou Gassama ak Lansana Bathily, yaakaar naa tur yi wax nañu leen dara. Mu di ñaari xale, ñaari ndaw yu fekk baax fële ca Mali. Fi mu ne nii nag ay héros lañu fële ca Paris, gannaaw ba ñu walloo ay doomu réewum France. At gannaaw acte boobu nga xamante ni nag defoon nañu ko, fi mu ne nii seen dund dafa soppeeku, dëkkandoo gi war ñoom ak français yi, ak it statut bu bees bi nga xamante ni am nañ ko ci gëtuk askan wi. Lépp wax nañu ko Salimata Aw. Tey dañoo xëy seet si woon RFM.
Seen ay vidéo ca ya ñu defoon ca Paris wër àdduna wërgal këpp. Mamadou Gassama moom dafa yéegoon ci ab benn tabax ngir sowe benn gone goo xamante ni boo mayutoon rek dana daanu. Boobee ba léegi Mamadou Gassama di dund dund gu bees.
La
Làkk nasaraan dafa xaw a metti tuuti, waaye nag maa ngi góorgóorlu. Mënaguma def nag comme ni ko ñëpp di defee. Gannaaw bu ma liggéeyee ba pare, damay dem daal di jàngi. Mu nekk chance ci man.
C'est pas comme maintenant, quand je marche souvent, faut que je me casse.
Naataangoom bi di Lansana Bathily moom, di Lansana Bathily, ñi ngi ko gisoon ca gannaaw prise d'otage ba amoon 9 fan ci weeru janvier ci atum 2015, mooy attaque supermarché bi di Hyper Cacher. Moom nag fi mu toll nii nee na ab association bu yëngu ci wàllum dimbalante la nekk. Mu ci yokk ni tubaab yi ñu ci bëri dañuy gaaw a fàtte.
Xam nga tubaab yi nag ñoom dañoo gaaw a fàtte. Di nga def benn mbir, waaye nag lépp dañu koy daal di fàtte ci saasi. Loolee nag ñoom noonu la ñuy doxalee. Waaye nag man terew maa def li nga xam ne moom moo ma war, ndax jamono ji damay yëngu ci wàllum tàggat yaram.
Voilà, je suis éducateur sportif.
Seen ay dundin suppiku, ndax ci mbedd yi sax dañuy dox ñu leen di arrêté di photo ak ñoom. Léegi ñu nekk ay doomu France, wante ku ci nekk ci ñoom ñaar am nga projet ngir ëllëg.
Jot naa tabax benn château d'eau foofee nga xam ne fa laa soqeekoo. Dama fay yóbbu tamit ay jumtukaay ngir ndaw yi nga xamante ne ñooy jàng. Bëgg naa itam taxawal benn kuréel, waaye tamit xalaat naa def mbirum cinéma.
Je voulais faire un film aussi.
Ñaari Malien yi ñëw Sénégal ngir fekke ab festival Soninké, ñu ni dañ ci profito xool fa ñu jóge, wante itam dellu ci seen aada.
Maa ngi nii rek.
Riir léegi wutali Guinée Bissau, dëkku Noa Mankali.
Waaw, dëkku
foofu Noa Mankali, waaw. Fi mu ne nii nag ñu ngi waaj ñaareelu tour élection présidentielle ba tax na daal Alliance yi ñu nga tàmbalee taxaw.
Waaw, Nuno Gomes Nabiam moom daal dina décider jàppale ki nga xamante ni moom moo jël deuxième ci élection présidentielle bi fa amoon. Mi ngi tudd Umaro Sissoco Embalo. Tey jii si ngoom ñoon ñaar dinañ gisee daal di nag xaatim déggoo gi. Embalo itam am na ñeneen ñi ko xam ne jàppale nañ ko, bokk na ca parti yu mel ni ñu ni PDGB, APU ak PRS mi nga xam ne moom mooy troisième force politique ba nekk ca Guinée Bissau. Ñi ngi waajal kon ñaareelu tour bi, décembre lay doon, ci diggante candidat PAIGC ñu koy wax Domingo Simoes Pereira ak Umaro Sissoco bu Madem G15.
Ñu dem ci beneen Guinée gi, Guinée Conakry. Njiital FNDC moom may nañ ko bàyyi yëpp néegandiku.
Waaw, ñoom ñëpp nag dañ leen condamné woon 22 ci weeru octobre ba la ñu génn, waaye may nañ leen daal ñu ñibbi ci seeni kër, waaye ndax seen procès en appel dañoo defoon appel démb la door. Moo tax nag ñun ni kon mën nañoo ñibbi laata procès bi di jeex. 10 ci 10 lañ tolloon. Dañ leen jàpp keroog bi nga xam ne dañ doon manifester, ndax nag dañoo ragal ñu ni président Condé amalaat ñetteeli mandat ca Guinée.
Ñu dem ca Mauritanie fi dend ak Sénégal. Réew ma nag dafa mel ni mu ngi ci crise diggante ka fa nekkoon njiitu réew ak ka fa nekk ci jamono ji. Ban impact la mën a am ci na réew ma di doxee?
Waaw, ñaar ñooñu nag muy président Ghazouani moo fa nekk jamono yi ak mu fa wuutu du Ould Abdel Aziz. Ñëpp xam nañ ne boobu ba léegi seen diggante dafa rattaxatul. Am na tension boo xam ne mi ngi ci biir te dañuy ragalul dina law ba ci biir doxalinu réew mi. Moo tax nag ana lan la mën a jur, ñu laaj ko kenn koo xam ne xam-xamam dafa màcc ci wàllu wi, directeur de publication site information ba nekk ci Mauritanie bu ñuy wax Initiative News, Kisima Diagana, ci micro Mohamed Diop.
Tout semble.
Daanaka lépp wane na ni diggante ñaari xarit yi di Ould Abdel Aziz ak Ould Ghazouani neexatul. Xam nañ ni balaa bésu 28 novembre boobu, Ould Ghazouani wàcce na njiitu BASEP bi di toppatoo sécurité présidentielle. Lii mu ngi wone ni kóolute nekkatul ca digganteem ak Ould Abdel Aziz mi sosoon BASEP boobu. Waaye bu ñu fàtte nag ni Ould Abdel Aziz yoroon na réew mi lu ëpp 10 at, xam na ko bu baax, te bu ñu xeeb li ko desee si doole. Am na ay député yu àndaloon ak moom ak ñenn ñi nekkoon si gouvernement bi ba ci kuréelu réew mi bi nga xam ne ñoom ñooy armée bi. Voilà, looloo waral nag ñu war a xam ni loolu yëpp mën na am jeexital ci réew mi, ndax mun na ko dugal ci gutta goo xam ne dina jafe lool ñu génne.
Encore une fois dans son histoire.
Acca Binta, ñu wéyal wax ci diplomatu Europe bi nga xamante ne dañ ko dàqee Bénin. Union européenne nag moom dafa bëgg daal ñu ànd ak tey ak dal.
Waaw, ndax jàmm nag ci la lépp xaj. Barthélemy Olivier Net, ki di Patrice Talon di président bu Bénin da ko may daal ba dimanche ji mu génn nag ci réewam. Waaye mu mel ni France, Allemagne ak Pays-Bas ak Belgique nee nañu dinañ bindaat beneen demande explication yónnee ko ambassadeur yu nekk ca Bénin, ndax bindoon nañu ñu ni benn lettre boo xam ne explication la ñu ca bëggoon ñoom Union européenne, yónnee ko autorité yu béninoise yi, waaye ñu ne boobu ba léegi jotuñu réponse.
France moom weddi na État islamique.
État islamique dafa ne woon moom moo daaneel ñaari hélicoptère yi nga xam ni moo waraloon accident ba 13 soldat yu doomu France daal di ci faatu. Tey jii ganub RFI la woon, chef d'état-major des armées bu France nee na loolu amut, yi daaneelul benn avion. Juma Juuf ci leeral.
Kii di chef d'état-major des armées françaises François Lecointre weddi wax yi groupe État islamique wax. Bu ñu sukkandikoo ci moom, collision ñaari hélicoptère français yooyu jógewut ci ay tir yoo xamante ne ay jihadiste ñoo ko def. Moom général bi déclaré ne ay enquête tijji nañu leen, te tamit boîte noire yi dinañ ko génnee ngir rek gën a leeral ni nga xamante noonu la soldat français yi deewee ci Mali. François Lecointre di xamle ni France xalaatul benn yoon jóge ci Mali. Li mu soxla rek moo di ñu gën koo jàppale ngir mu gën a renforcer effort yi nga xamante ni mu ngi koy def ci Mali.
Ñu nuyu keneen, Georges Déthié Diop.
Fay naa la.
Moom sa voix bi gaa yaa ngi koy bëgg a tàmm ci tàggat yaram bi.
Non, tàggat yaram moom tey jii ana fa newoon.
Waaw, ana fa newoon. Ana fi mu ne nii place Soda moo ko Soda Thiam ñoo koy joxante ci tàggat yaram. Acca, mondial beach soccer, Georges, daanaka gaynde yi moom jeexal nañ ca tàkk.
Démb la ñu leen dóor ci quart de finale, Portugal moo leen dóor, te ñu jàpp ne sax Portugal ba bokk na ci équipe yi ñuy gën di xaar ci compétition bi, ndax jël na ko, jëlati ko. Mu di nag ñeenteelu yoon bi Sénégal di taxawee ci quart de finale ci mondial bi. Ñu dem fekki ca Asunción sunu ndaw la ñu toogal foofu ca Paraguay. Asunción noonu la. Soda Thiam.
Asunción.
Portugal daal di nañuy dakkal géntu gayndek Sénégal yi, mu di amoon qualification historique dem ci demi-finale yi. Te moo ni de ndawuk Ngala Sylla yi nañu tàmbale woon match ba baaxoon na lool, ne dañoo ubbi score bi gannaaw ba nu jongante 2 simili. Défenseur bi di Mamadou Sylla moo fa daal di jaaroon, waaye nag 5 simili képp lañ ci daal di tekk, Portugais yi itam daal di égaliser. Gannaaw ga ci beneen attaque bu ñu doon def, Lassana Diassi mi nga xamante ni dafa bëggoon ak dévier bal bi daal di koy dugal ca camp wu Alseyni Ndiaye. Ca noonee nag la ñu daal di gis geneen xar kanamu gayndek Sénégal yi, ñu mel ni ñu yàkkamtee égaliser. Waaye nag ci loolu Portugais yi ak seen expérience gi ñu am daal ci profito enchaîné yeneen ñaari but. Même bu fekkee sax Raoul Mendy dugal na benn but ci njeextalu jongante gi, loolu teewut Sénégal daal di am défaite bi nga xamante ni moo koy génnee ci compétition bi. Kon ñu gis ni gayndek Sénégal gi bi moo nekk ñeenteel bi yoon ñuy raté qualification ñeel demi-finale. Waaye nag bu fekkee seen jongante fi lay yam, li ni mel itam nañu daal di nemmeeku te ka jëloon na coupe bi ci édition gi la weesu, moom Brésil. Même bu fekkee sax ni moom moo ubbi woon score bi ci 46e seconde bi ba sax Russie dabu ko, taxul woon Brésilien yi daal di bàyyi, ndaxte demoon nañ sax ba benn instant ñoom ñoo leen rawee woon ñaari but. Waaye nag ñoom Russie def nañ seen kem kattan ba dabuwaat leen. Kii di Ramnov nag ab doublé ba mu def ca njeexteelu jongante ga moom moo tax Russie daal di dem ci demi-finale yi. Brésil mi nga xamante ne nag gëmeewu ko woon takki bagaasam. Yeneen quart de finale yi nag, Italie daf ci daal di éliminé Suisse, benn poñ moo doxoon seen diggante. Lu ni mel itam nañu gis ci diggante Japon mi daan Uruguay. Demi-finale yi nag nii lay tëddee: Italie, Russie, Japon, Portugal. Ñu koy amal 30 fan ci weeru novembre gile. Mu ne woon Soda Thiam fii ci Asunción, Paraguay, ngir Radio Futurs Médias.
Soda Al Seyni Ndiaye di capitaine nu gaynde yi àdduna ci li nga xamante ne moo di seeni élimination démb. Mu ne du woon seeni bés, waaye nag teewul weesu nañ ko. Moo tax ñoom fi ñu samp seeni gët jamono ji moo di atub 2021 la ñuy commencé waajal. Ñu déglu ko moom Al Seyni Ndiaye ci micro Soda Thiam.
Ñu naan alhamdulilah, li ñu bëggoon doxul, donc Yàlla moo ko dogalee ni tey moom je pense que ce n'était pas notre jour, parce que boo xoolee tey suñu deuxième bi bu ñu encaissé ñoo ko marqué suñuy camp. Après yàkkamti, erreur défensive, corner, défenseurs yi ñëpp monté pour marquer ji alors que temps bi desoon na. Donc dañu xawoon yàkkamti. Donc te tey tactiquement, bon, je peux dire qu'on était en place, mais tey li ñu bàyyeex Portugais bal bi dafa bëri trop. Donc tey ñoom lañ bàyyi ñu trois quarts temps yëpp ñoom ñoo déroulé. Aussi tey suñu joueurs yi am na ñu si nekkuloon, donc jouru défaite moo ñëw. Donc dañuy sant Yàlla bu baax, aussi di jégalu peuple sénégalais bi, parce que suñu objectif moo doon atteindre les demi-finales. Donc boobu ba léegi atteindre guñ ko, donc dañuy continuer di liggéey. Métti na trop ak effort yi Fédération sénégalaise de football def yëpp si ñun pendant tout ce temps là, c'était pour atteindre les demi-finales au moins. Donc Yàlla dogalu ko, donc dañuy continuer liggéey. Donc di jégaluwaat peuple sénégalais bi yëpp yëpp yëpp, di leen wax ne tey suñu bëgg-bëgg moo nekkoon gagner tey pour que prochaine Coupe du monde Afrique am trois représentants, mais malheureusement donc dañuy continuer waat préparer les échéances de 2021, incha Allah.
Demi-finale yi samedi lay doon. Italie fas yéene laale ak Russie, Japon ak Portugal mi nga xamante ne moo daan Sénégal.
FIFA, Georges, ci classement bi mu def ci weeru novembre ba tey, Sénégal moo nekk ci bopp bi ci wàllum Afrique.
Ay coppite yu bëri nemmeekuñ ko sax ci classement bu bees boobee. Ni nga ko waxee, Sénégal moo nekk ci place bu njëkk bu zone Afrique, toftalu ca Tunisie mi nga xamante ne dafa gagné ñaari place, nekk ba léegi deuxième ci rang bi. Nigéria nag moo ca topp. Ñi nga xamante ne ñoo jëloon Coupe d'Afrique des Nations di waa Algérie, ñoom ba léegi ñoom ñoo nekk ci ñeenteelu place bi fii ci Afrique. Li jëm nag ci classement bi ci àdduna bi yëpp, Belgique moo ca jiitu, nekk kanamu France ak ñi nga xamante ne ñoo di waa Brésil. Unai Emery nekkatul entraîneur bu Arsenal. Dogal gi ñi jiite club anglais boobee ñu ngi ko jël tey ci suba. Moom Unai Emery mu ngi woon ca Arsenal at ngi nii ak genn wàll. Yenn tour nag commencé nañ koy yëkki di naan boo moyt ñoom ñooy remplacer ki nga xamante ne moo di Unai Emery. Waaye jamono ji Ki nga xamante ne moo di Frédéric Ljungberg di nee nañ daal moo gën a fës pour wuutu ko. Loolu moo di li yéenekaay yi xamle foofu ca Angleterre. Ancien joueur boobu fa bokkoon ci staff technique bu Gunners yi, waaye nag du ab option provisoire lañ ko jàppee, ndax Arsenal ba jamono ji nag 7 match la def, Barthélemy, te ba léegi amagul benn victoire. Défaite bu mujj bi démb la woon ci Europa League, Francfort moo ko dóor 2 bal ci 1.
Ah, sept match, sept défaite nag dafa xaw a doy waar ci club.
Ñu ngi dem rek de.
Ñu jeexal, Georges, wax ci wàllum karaté ak tournoi international bi nga xamante ni daañu ko tàmbali ëllëg ca Ndar.
Tournoi boobee fas yéene am ëllëg samedi, ni nga ko waxee, mu di édition bu njëkk bi di amee ca complexe sportif Didier Marie bu quartier sud bi di Ndar. Loole nag ñu ngi ci xaar lu toll ci 200 combattant fii ci Sénégal yu zone 1 bu Afrique sowu jant. Ci wàllu officiel yi, ñu nga fa déjà jamono ji ca Ndar. Organisateur yi nag ñoom nee nañ ñu ngi woo kilifa yi ñu jàppale leen. Mohamed Nabi Sila.
Lépp 50 ci ay officiel ak i combattant yu toll ci 200 doon ñuy bokk ci première édition tournoi international karaté bu Ndar bi lay. Maître Nafissatou Diop di ceinture noire, bokk ci Sor Karaté Club, moo di njiitu comité d'organisation bi lay.
Championnat karaté la bu nga xamee ni dañuy dajale fii ci Ndar combattant yi nekk Sénégal yëpp ak combattant yi nekk ci sous-région bi, la Guinée, la Mauritanie, le Cap-Vert, la zone 1. Ñu koy def ngir salgar suñu maître bi nga xamee depuis 30 ans mi ngi ñuy formé, di ñu indil ay champion, di ñu indil ay titres, muy ku ñuy wax Intiba, l'initiateur principal de cet événement muy Pape Dame Diop.
Nañ jàpp ni tournoi bi soxla na lool jumtukaay te kilifa yi war ci dugal seen loxo bu baax a baax, ndax nag Ndar bëgg na njëkkeelub tournoi bi doon lu ñu naw ci biir réew mi ak bitim réew.
Suñu combattant yi fu nu taxaw war na noo mën a dem compétir te jël fa ndam. Suñu administration tamit, door ko ci seen si président Alassane Touré ba ki ci gën a ndaw, ñu ngi ci liggéey bu nga xamee ni macha Allah, ku ñu ci jàppale ñu dem ci kanam. Jàppale boobu nag moo des tuuti par rapport ak 200 ci ay combattants, 50 ci ay officiel. Kon loolu du lu yomb.
Daanaka officiel yi commencé nañu egsi ci Ndar, mu bokk ci itam ay club yu jógee ci biir réew mi ak Afrique sowu jant. RFM Saint-Louis, Mohamed Nabi Sila.
Jagleel ko njàppale beek gunge gi ñeel xale yi nga xamante ni daal dañu leen di fitnal ngir bañ ñu traumatiser. Ñu ànd ceek Papa Balla Gueye.
Façon métit bu ne ñi di ko teg ci seeni kaw, prise en charge ndaw yi dafa doon loo xamante ne lu am solo la jamono jile. Moom mi nga xam ne moom moo jiite Coalition nationale association ak ONG yi nga xam ne ñooy yëngu ci mbirum ndaw yi le, François Raoul Latouf nag muy xamle ne jamono ji ñëpp dañoo war a boole seen doole di yëkkateendoo tey dóorandoo, su ko defee ñu gën a mën a jàppale ndaw yi nga xamante ne dañuy teg ay métit ci seeni kaw.
Muy société civile, muy état, muy kilifa diine yi, parce que kilifa diine yi ñoom ñoo yore lépp loo xam ni njàngalem diine la ci réew. Njàngalem diine, comme que ñoom seen responsabilité la nekk, ñun tam dañu war a dem toog ak ñoom, waxtaan ak ñoom, xamal leen ñun lan la ñu wax ci loolu. Parce que itam li bon mooy nit ñi di prêter ay intention ay nit, nit ñi ñoo wax nangam, ñoo wax nangam, fekk na loolu du xalaati nit ñi. Xalaati nit ñi xam nga lan la? Mooy xale jàng-jàng bi gën ci ñoom.
Moom mi nekk sociologue Jibi Jaxate nag mu jàpp ne mbir yi lépp li ko war a mën a saafara bokk na ci njaboot gi, ñoom itam daal di gën a taxaw ngir jàpp ci liggéey bi.
Parce que tamit ak loo mën a lijjanti te waajur yi nekk fa dugaluñ fa seen loxo, du mën a sotti. Alors nguur gi faw tamit ñu gën a dugal seen loxo ci barab yi nga xam ne dañ koy waajal pour xale yi nga xam ne dañu am ay jafe-jafe, ñu leen di gunge ci barab yooyu. Te loolu barab yooyu tamit mu nekk ay nit yoo xam ne waajal nañ leen, am nañu xarañte bu toll ni dinañu mën a xam xale bi lu mu soxla.
Jàppale ndaw yi nga xamante ne dañoo teg ay métit ci seeni kaw doon loo xamante ne yombul. Njiital association ak ONG yi nga xam ne ñooy xeex ngir jàppale ndaw yi le di Raoul Latouf mu jàpp ne jéego yi nga xamante ne moom la nguur gi def jamono ji ba tey taxul ñu am liñ ci bëgg.
Budget bi nga xam ne moom la ñu jël consacré xale tolluwul lenn par rapport ak budget global Sénégal. Kon donc xam nañ mbiru xale, jël leen en charge koom la laaj, te koom faaw nga teg ko pour mën ñu jël en charge. Loolu mooy indi orientation yi ci wàllu éducation bi. Ku nekk sa doom ban forme éducation la bëgg a def, ku nekk sa doom éducation mu def, war na fekk proposition bi état teg ko fi. Loolu moo tax état ñu waxoon ni tam ci à ce niveau am na projet de loi portant statut des daara. Kon projet de loi boobu dañu ko war a arrêté, mettre ko en application.
Ñu gis ne métit yi nga xam ne moom la ñuy teg ci ndaw yi dafa gën a bari ci biir réew mi jamono ji nag. Ñi nga xamante ne ñooy yëngu ci kuréel yi aar ndaw yi lee, li ñu gis mooy faw rek ñu daal di gën a ñaax askan wi, su ko defee ñu gën a mën a taxaw di leen jàppale, ñu bañ leen di def naka sudul noonu.